Salaamaaleykum mbokki internetu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaaraat lu bare bare bare, di leen wax ne ngeen ko bëgg rek lañ koy defee ak yéen. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ni bii tubaarkàlla, nee naa la xam-xamam dafa màcc, liggéeyam rafet ci réseaux sociaux yi. Mi ngi tudd ki nga xam ne moom moo di Ahmed Khalifa Niass. Moom nekk na koo xamante ni bii tubaarkàlla, wax naa la ko, nee naa la mbokki internet yi ci boppam ñoom ñoo bëgg ñuy ñëw di ko seet si ndax xam-xam bu màcc bi nga xamante ni bii mi ngi koy wane fii ci Setsima TV. Avant dara nag dañ koy daal di bàyyi mu daal nuyoon dugg ak moom ci waxtaan bi. Ahmed Khalifa Niass, ñu ngi daal di nuyu bu baax a baax, dalal ak jàmm.
Waaw, ñu ngi lay fay di wax auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mbokki internet, yéen ñëpp, kenn ku ci nekk foo man di nekk ak noo fa man di nekkee rek, maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bismillah.
Macha Allah, Ahmed Khalifa Niass, ñu ni tamit ñu ngi lay fay bu baax, mbokki internet itam ñu ngi lay fay. Waaye nag Ahmed, fi ñuy duggee ak yow mooy actualité bi nga xamante ni bii tey mi ngi lëmbe réew mi, muy accident bee nga xamante ni amoon na ci yoonu Kaffrine bi ci ñii bi. Ñu bëggoon xam tey exactement, Ahmed, dañuy ñëw ci xam-xam. Accident bi am na, mais ci xam-xam la ñuy ñëw parce que rumeur yi bëri na, ñii ngi naan ay jinne ñoo këpp oto yi, ñii ngi naan ñaari garab yi nekk foofu dafa am dëkkuwaay. Est-ce que jinne dina toll foo xamante ne bii mën na këpp oto wala mu defloo oto accident?
Waaw, ñuy wax xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci soog boobu nga ma wax, nga xam ne li ci ñàkk seen bakkat bari na lool. Ñiy jaale seeni mbokk di wax ne àdduna moom Yàlla du bind ci 10 rey si juróom-ñeent, parce que Yàlla moo ne kullu nafsin saa'iqatul mawt, bépp bakkan bu ñam dund dina man ñam dee. Balaa ñuy ñëw ci mbiram rab yeeg yooyu, ñu jaale seen mbokk, wax ne fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saata wala yastaqdimuun. Beneen bi, Yàlla wax na ci Alquran ne Yàlla wax na ci wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan wa ma tadri nafsu bi ay ardi tamut. Bépp jaam suuf soo war a deexee xamoo ko. Comme bi maana man ngaa jógee fii dem jugee Dakar, dëkk Dakar, jugee Dakar dee ji Tamba, parce que loolu Yàllaa ko wax. Waaye ñi ngi massawu seeni mbokk, li leen ñaanal Yàlla yërëm leen, xare leen aljana. Waaye di wax ne wax naa ko temps ci ginnaaw bi affaire bi amee ba ci suba sax, parce que loolu mi ngi xawee sama dëkk muy Kaffrine. Tali boobu tey am na ñaari tournage yu fa nekk yoo xam ne tournage yooyu am na rab. Oto bii fu mu këpp, palaasu rab la.
Palaasu rab la.
Barkeb Cheikhu Tidiane, du ma waxantu, gëstu naa ko ba xam ko. Am na beneen dëkk bu ñu naan Saaña, mi ngi ci yoon bi moom itam, en même temps fi oto bi sogee ci kanamam. Am na dëkk bu fa nekk ñu naan ko Saaña. Dëkk boobu boo demee bay dugg ci dëkk bi, am na tournage boobu fa nekk. Tournage boobu di palaasu rab la. Tali boobu li muy jël ci nit, li muy rey ci nit, kenn xamu nu mu toll. Dafa fekk na accident bi moo gën a siiw, li ci dee gën a bari. Waaye tali boobu li muy tuur ci deret kenn xamu nu mu toll. Dafa nekk fa place yoo xam ne place àndaale la, place rab la. Te rab yi ba léegi luñ soxla ci deret amaguñ ko. Léegi liy wax ji mooy état bi laay ñaax foofu. Nañ dugg ci àllu Ndukkumaan bi, dugg ci àllu Saalum bi, xool góor ñi nga xam ne xam nañ place boobu, maîtriser nañ rab, ñi wax leen yan mooy yan sarax moo méngoog place bi. Waaye buñ ko defut, billaahi wallaahi tallaahi, tali bi dana jël ba doyal. Rab yi, rab yooyu, rab yi ne foofu, li ñu soxla ci deret amaguñ ko.
Mais rab yi ñooy laaj deret jooju.
Ñooy daane oto yi. Dama ne la ñaari corniche yoo xam ne palaasu rab la. Loolu làqatuma ci, nëbbutuma, dama koo gëstu man ba xam ko en tant que sëtu Alaaji Abdoulaye Niass, may liggéey ci baatin di liggéey ci kurus. Palaasu rab la.
Est-ce que
Rab lu am la, place yooyu palaasu rab la.
Mais léegi lan mooy solution bi léegi? Il faut que nguur gi jóg.
Solution mooy damay wax rek lancer message boo xam ne ci président de la République la jëm, moo jiite réew mi. Na jóg ci loolu. Dëgg la, tali yi xat na, mais place yooyu dafa am place rab. Loolu nag, loolu nitu nasaraane xamuñ ko, loolu kilifa diine yi ñoo ko xam.
Mais parce que loolu wax li nga wax ni dama ciy ñëw, ndax ñaari oto yoo xamante ne bu si nekk bokkuñu dëkk bi ñu jógee, ñu tese même lieu mbëkkante fa, loolu du hasard.
Sëñ bi, man du ma waxantu. Man mbokki internet yi may seetaan topp ma di may topp fu ne ci samay waxtaan, xam nañ ne du may waxantu. Wallahi palaasu rab la. Oto bi fi mu daanu palaasu rab la. Am na beneen soog bu amoon ca kanam, boo xam ne lu man 20 nit ak lu teg dee nañ ci. Place bu palaasu rab la. Man maa fa dëgg sama tànk ba xam ko.
Macha Allah.
Waaw.
Mbokki internet yi, mi ngi noonu, dégg ngeen ko, ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass. Tey moom lañ fi invité, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëri. Sëñ bi, dañuy ñëw ci listaxaar. Seet yi bëri na, ñi dañuy listaxaar, ñi dañuy seet, ñi dañuy petaaw, ñi dañuy xoolee nu ne. Tey yow dama lay laaj ci listaxaar. Listaxaar am na wala amul?
Waaw, listixaar lu am la, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lum bépp sunna bu mu def, sunna boobu bu ko reconnaître rek lu am la. Listixaar lu ama am la. Te tey doomu aadama mënoo koo ñaanal lu dul da nga koo listixaaral. Man tey bépp soxla bu ma jaam wax, soxla boobu nu mu man di toll, dama koy listixaar. Damay listixaar ci kurus, damay listixaar ci ramlu. Yaa ngi dégg? Xeeti listixaar yooyu laay def, yoo xam ne lépp lu ma bëgg a xam ci jaam bi dinaa ko xam. Moo tax ne heure bu ne bu ma xoolee ne dana ma: "Sëñ bi, yow dañ laa jaay sama kaset, wala danga maa xam, wala sama xarit moo la wax sama situation." Wallaahi. Xam-xam bu am la bu nekk ci ñun. Ñu donnee ko ci suñuy baay, donnee ko suñuy maam. Muy lu wér. Lépp, parce que listixaar boo ko defut, mënoo xam nit ki yan sarax la méngóog. Doomu aadama tey boo bëggee dem ci moom, boo bëggee jot ci moom, dafa am looy jot ba pare. Loolu mooy rawxaanam. Léegi rawxaan boobu nag faaw nga neexal ko, xam rawxaan bi ban sarax la méngóog. Léegi rawxaan boobu nag boo ko neexalee ba xam yan sarax la méngoo ba pare, ci ngay dog, ci ngay def sarax yooyu doo ko joti ci nit ka. Waaye doomu aadama mu dee dafa am rawxaan nga boo ko xamut, xamoo tabia nit ki, mënoo koo ñaanal Yàlla, da nga koy nax képp. Nit ki faaw nga xam rawxaanam ci biir listixaar, xam tabiaam, xam biddiwam, doo ko mën a ñaanal Yàlla.
Doo ko mën a ñaanal Yàlla.
Waaye yooyu ku ko xamul, soxla yi dana la rey te doo faj dara.
Est-ce que n'importe où, maanaam fu nit ki mën a nekk, war nga ko mën a listixaar?
Waaw, man li may soxla ci nit ki, naa am turu turam carrément, am turu yaayam. Loolu ci bépp jàmm bu ma ko xam rek, naa la listixaara listixaar boo xam ne bu mucc ayib lay doon.
Macha Allah.
Dama lay wax ba wax la ni nga toogee. Heure bu ne damay ni listixaara nit, yenn saa ma listixaara koo xam ne dama naan ko fii nga nekk yaa ngi fa jafe-jafe boo xam ne ma mi ngi nii, dafa mel ni maa ngi jàkkaarloo mooy ma sëñ bi kan rek maa xam. Waaye loolu yëpp dañ ciy sant Yàlla, xam-xam bu Yàlla bu ñu Yàlla jox la. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, du bàkku. Yàlla moo ne bu ma leen defalee xéewal, dee leen may sant, bu ngeen bëggee ma leen di dolli. Waaye loola dañ ciy sant Yàlla, lu ñu góorgóorlu la ba xam ko. Leneen lu ñu dollee ci suñuy maam ak suñuy baay la.
Macha Allah, macha Allah, sang bi. Waaye nag ci biir loolu ba tey dañuy ñëw ci wàllum faj ba tey. Ah, dañuy ñëw ci wàllum faj ba tey, dañuy dugg ci li nga xamante ni bi tey moom moo di feebar. Bu ñu génnee ci feebar, dugg ci li nga xamante ni moom moo di wàllum xam-xam. Feebar tey bu ñu ci ñëwee, bëggoon nañoo xam am na feebar boo xamante ni tey sonal na doomu aadama, surtout góor ñi, muy wàllum néew kattan. Est-ce que wàllum néew kattan yow am nga ci garab yu efficace?
Waaw, néew kàttan dama koy faj. Ni ma koy fajee mooy bu dee nit ki juddaalewut ko, mais bu dee nit ki lu mu juddaale la, mënuma ci dara. Léegi loolu yëpp noo koy xamee? Faaw nga xam, faaw nga xoolal ko ko. Parce que néew kàttan rab dana koy def, takk xala dana koy def. Yaa ngi dégg? Fa tabaarakallaahu, feebar yu bëri yooyu ak lu mel ni hémorroïde dana lay jàpp ba téye sa kàttan. Léegi yooyu yëpp balaa nga koy xam nag, faaw nga defal nit ki listixaara, xool ko ba xam ko. Bu ma ko xamee, bu dee loo juddaalewul la, incha Allahu dinaa la traité traité boo xam ne incha Allahu li ma lay jox balaa muy jàngate ne. Gis nga garab gii ma wan la nii, nga xam ne juróom-ñeenti garab yu bokkut la. Mooy bii juróom-ñeenti garab yu bokkut bii, siti, néew kàttan, hémorroïde, gisuma garab gu ko ci ëpp doole. Saakaloo nit ñaa ngi ko fi jël si.
Macha Allah, macha Allah.
Ñun li ñuy jaay lambut. Waaw.
Am na
dañ naan Olof Njaay def ne ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Xañ na tey ñu bëri dañoo jàpp ne mbiru sëriñ dafa neex ñi dugg ci. Waaye ñun siñ sees yi ci lañ fekkoon suñuy maam, ci lañ fekk suñuy baay, ci la ñu nekk, ci la ñu jugee bàyyi fi suñuy doom.
Macha Allah, sang bi, loolu am na solo. Li nga wax léegi nii am na solo. Waaye tamit nag ba faj ba ci faj, wax naa la ko léegi, am na tamit loo xamante ne bi itam foofu ñu laaj ko, ndax dafa sonal doomu aadama yi, muy wàllum hémorroïde ak li nga xamante ne moom moo di ndoxum siti. Ay nga ci?
Waaw, loolu laa la wax ni mooy garab yi rek.
Mooy même garab bi.
Mooy comme li ma la résumé.
Ah, kon yow da nga boole ndoxum siti bi, garab bi Hémorroïde bi.
garab ak hémorroïde bi. Yépp dama koo liggéey. Lii juróom-ñeenti garab la.
Ah.
Juróom-ñeenti garab yoo xam ne fa tabaarakallaa dafa am saafara bu muy ànd ak ci ayat alquran. Bu demee ni wala aadiyaati dabbaan, du ma wax lim bi, parce que am na ñoo xam ne pirate rek la ñuy def. Dañ may topp, lu ma wax ñu jàpp ne loola lu kii la, da dem jël def te duñ gis dara. Moo tax sama lépp dama koy côté.
Macha Allah.
Lii ñetti feebar yooyu nga wax.
Moom lay
lii daf koy faj. Juróom-ñeenti garab yu bokkul la.
D'accord. Ba tey sëriñ bi, dañuy duggaat ci xam-xam. Bu ma nee ci xam-xam, dañuy dugg ci li nga xamante ne bii moom moo di tey nopp.
Nopp laay ñëw. Nopp tey sëriñ su bëri dañ koy waxtaanee te mënuñu ko. Ndax yow nopp aay nga ci?
Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, sëriñ bu mënul nopp, beeboo nga dem leem say si jaada dam lala sa maami bàyyi woon nga nekk ci. Parce que nopp, man nee naa la, boo laajee tey ñi ma foowandoor, xam nañ ni ci nopp laa fox. Comme nopp ak tee ak tëj camp yooyu moom dama cee fox. Boo déggee fo mooy dama daan téye camp, téye équipe sax ba duñ mën a dugal, ñooñu yollee ko ñëw boole ma ak sama papa. Ne ma dimbaleen ñi si Ahmed Khalifa mii, parce que équipe bi ñuy fubal ak moo leen di defal nangam, ñun mënuñu dugal fenn. Wallahi aziz, li may wax bu amut Yàlla bu ma teg micro bi, barkeb Cheikhu Tidiane.
Dëgg la.
Gis nga comme xeeti xam-xam yooyu, ku ko amut, ku ko xamut. Noob yow, am na ñoo xam ne ñi ngi wax billaahi mënuñ noob. Ñu ci bëri dañ leen di woo, ñu woo ma.
Kon yow ay nga ci nopp.
Nee naa dama cee fox.
Boole góor ak jigéen ba seen diggante tax.
Góor. Jigéen, moo xam nga ne bitim réew bëgg tubaab. Moo xam foo man di nekk, na doon ay ñaari doomu aadama rek. Moo xam nga nekk anti entreprise, bëgg sa patron jox la bopp, teg la fu mu tegut kenn. Billaahi wallaahi tallaahi, boo ma seetee ma defal la.
Macha Allah, macha Allah.
Xam-xam am na.
Xam-xam am na ba tey, sëriñ bi, waaye tamit nag pareeguma ak yow, ah, ndax tey nee naa li ma la war a laaj dafa jëfe comme yow, dafa bëri comme yow da nga xaw a jafe, te boo génnee balaa ngaa génnaat Yàlla xam. Kon faw ñu profité laaj la li nga xamante ne bi tey moom lañ am occasion pour laaj la ko yëpp. Sëñ bi, dañuy dugg ci leneen loo xamante ne bi tamit moom mën naa ne ci xam-xam la bokk, muy wàllum ubbeeku. Nit ki yenn saa dina tëju tëju boo xamante ne est-ce que sëriñ dina ko mën a ubbi?
Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, ku beekaay am na lu am la, parce que Yàlla bindut ku ñàkk wërsëg. Mais dafa am doomu aadama yoo xam ne daf koy tëj. Loola nag boo ko xamul, pour nga tijji nit ki du yomb. Mooy comme li nga ma njëkk a laaj ci kanam, moo tax ma ne la man du ma ñaanal doomu aadama lu dul xoolalu ma ko. Tey sunguf bii ngay gis, nga ñëw ne ma: "Sëñ bi, man ka lépp lu ma yaakaar day tas," wala nga ne ma: "Man daal sama wërsëg dafa mel ni dañ koo dëpp." Ginnaaw bu ma la xoolalee ba pare, sunguf bii la ñuy jël boole koog ndaawu njaq ak sa suufu takkandeer ak ñetti faftan. Du ma wax aaya Alquran ba muy ànd ak aayatu kursi la, mais du ma wax lim ba. Moom lañ koy liggéey jox la. Lii ku ko sangoo da nga ubbeeku.
Macha Allah.
Léegi buñ jógee foofu, parce que nit ki balaa nga koy mën a ubbi, faa nga raxas yaramam. Yaram bu neexee boromam, lu mu yontu rek jot ca. Sunguf bu verte bee ngay gis, dama am fierté di koy wane, parce que ñi koy jël ci man xam nañ mooy bii. Bii nee naa la képp ku ma ko jox amoo wërsëg. Boo ñëwee na nga ñëw ma delloo la la nga ma joxoon, tegalaat la ci xaalis.
Macha Allah.
Mooy lii. Lii dañ koo liggéey.
Te dafay sangoo noonu war dafa am leneen loo koy boole?
Dafa am ay ayat Alquran yu ñu liggéey kaasee ko sunguf bi. Ayat Alquran yu alam nasara bokk na ci. Suyina linnaasi bokk na ci. Nasrun min Allahi wa fatxu qaribun wa bashirin muminin bokk na ci. La xalqu samawaati bokk na ci. Yaa ngi dégg? Ay rabbana ftax baynana wa bayna qawmina bil xaq bokk na ci. Ayaat yooyu lañ liggéey am lim kaasee ko sunguf si.
Macha Allah.
Mooy bu verte bi.
Mooy bu verte bi.
Képp ku ko sangoo ubbeeku woo amoo wërsëg, ñëwal ma delloo la la nga ma joxoon, ma Yàlla xaalis.
Macha Allah, ah, loolu am na solo, loolu am na solo. Sang bi, loolu am na solo, waaye tamit nag noo def ak bayre?
Sunguf bee bu ñuul bee ngay gis.
Bu ñuul bi.
Xam nga ñëpp d'accord nañ ne borom ñeenti tànk yi Yàlla bind, gëlëm moo ci ëpp bayre. Gëlëm tey bu jaaroon fii mbedd mi yëpp dañuy dagg ñëw di koy xool. Lii neefarey gëlëm la ak sebbiretu gëlëm. Sebbiret mooy comme boo reyee jur, mbàq gi.
Ndax bi la si nekk ci biir.
La ciy nekk. Loolu lañ ko moom moo ànd ak kii bi, neefere yi moom lañ dëbb noonu ba mu mokk, ñi lay ko am luñ ko booleeg. Lee ku ko laal amoo bayre, ñëwal ma delloo la la nga ma joxoon.
Macha Allah.
Mooy sunguf bee. Léppi gëléem la, léppi gëléem la, mooy sunguf bu ñuul bi. Sëñ bi, xam-xam am na. Li ay kilifa dañ koy jël si.
Dëgg la.
Man nee naa la billaahi, kanaa mbiru ñaan moo laaju di fësal. Mais bu ma la doon wax kilifa yi may jëflanteeg, nga ne déedéet. Waaye loolu sant Yàlla la.
Macha Allah. Loolu am na solo li nga wax léegi, li nga wax am na solo.
Sant Yàlla.
Waaye léegi nag yaa ngi woon ci football léegi, ay camp yooyu tëj, waaye sëñ bi, est-ce que ay nga ci làmb?
Man damay ñaanal ay mbër, mais nag comme wax ci làmbu, samay kilifa dañ ma cee ñaan. Parce que boo xoolee temps yi passé, dama génnoon ma ne Balla Gaye, Boy Niang dana ko daan ba toog ci kawam. Loola booba benn sëriñ ñemewu koo wax.
Ménage yi bëri, ñii di may woo di may ménage, ñii di may woo. Xam nga rek, yenn saa àdduna nii ak nii la, yenn saa nga wax lu arrangé nit, yenn saa nga wax loo xam nit du arrangé nit. Bi ma ko waxee, coow li bari lool, nit ñi di may wooyee fu ne, waaye loola lu ndaw la woon lu ñuy Yàlla wonoon. Ñi waxoon ko, mais biñ ci passé, biñ ci jugee.
Boobu yow da nga ko gis, da nga gisoon làmb ji.
Ah, lu ma Yàlla wanoon la. Man damay riyaad ak sama kurus. Man neen man du ma tëdd guddi. 2 heures du matin ba 6 heures du matin dama koy téye kurus, wallahi, parce que soxla yiñ ma gàcc, yi ma jaam yi yaakaar di may yónnee seeni alal, xalaatuma tëdd. Moo tax ku ma ñaanal Yàlla faj aajoom.
Macha Allah.
Ñaan dafa métti, da nga koy jox xaqam. Doomu aadama yi yaakaar la, gis nga wax loolu, sëriñ si ñoo ko moom. Nga génn wax mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii, nit ki dajale asi tuutam, xamoo nu mu def ba am ko, yónnee la, nga ñëw tëdd ci naan ko Yàlla baax na. Yàlla baax na ba kañ?
Est-ce que
Yàlla baax na ba kañ? Nañuy sonn ci soxlay daaj doomu aadama yi. Wa min al-layli fa tahajjat bi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuda.
Macha Allah.
Sëriñ loolu la ñuy xaar ci moom, guddi jot mu deelante kurusam di ñaan Yàlla.
Mais sëñ bi, mën nga daaneel, mën nga ñaanal mbër mu daan?
Ah waaw, Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen, te ñun xam nañ fu ñuy jaar ba Yàlla may ñu ñaan. Ñaan dafa am heure. Sëriñ su bëri ñi ngi wax xamuñ heure ñaan. Waxtu guddi am na waxtu woo xam ne loo fa ñaan Yàlla mu nangul la ko. Kon loolu nag jëlale na ay man kii yu maire yi rek.
Élection.
Élection maire yi, li ma ci fal ci ay maire kenn xamu nu mu toll.
Est-ce que Wàllum fal.
Li may wax ñi may dégg.
ay nga ci.
Wàllum fal Maa nekk Tamba, jugee dem Tamba, dem ca kii ba kay xëccoo maire bi, ne ko bu la neexee ma jox, bu ma neexee ma jox la maire bi. Li may wax bu amut, nañ seetaan génn weddi. Mu ne ma ah, ma ne ko bu dee maire bi rek nga dëkk nga bëgg, bu ma la ñaanalee nga fal. Ñaan am na, sëñ bi. Olof jaay daf ne fu daan taa heure boo demee fekk fa tepp tepp.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, sang bi, léegi rek damaa ngi woon ci làmb, waaye dama ci des ne diggante Ada Fass ak ki nga xam ne moo di Zarko, suba la combat bi, bëri na coow lool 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 lool, te loo ñu mën a moo loo ñu mës a wax ci làmb ñu takk ko téere. Lan nga ñu ci mën a wax, sama dernière question?
Waaw, maa la koy wax ci ginnaaw, ma ne la ginnaaw révélation ba mu amee, dañ ma ñaan. Te wallaahi ñi ma ñaan bëgguma xëtt seen sart. Bëgguma xëtt seen sart parce que ñenn ñi samay kilifa la, ñenn ñi dañ ma yaakaar. Moo tax comme li nga wax noonu, maa la ñaan nga jéggal ma ci. Jéggal ma ci.
Mais sëñ bi nag, mbokki internet ñi ngi xaar, war nga ñëw sax xaw a junjuñu sax, junjuñu sax, waaw.
Jéggal ma yow, après dinaa la wax ci suuf.
Dëgg la.
Mais jéggal ma parce que dafa am ñoo xam ne dañuy seetaan, amuñ yar, amuñ teggin.
Dëgg la.
Balla Gaye bi mu ne day bëree suba, dafa am ku ma woo. Ne ma maa ngi nii garder sa vidéo. Yaa ne Balla Gaye dañ koy daan. Waaye bu Balla Gaye daane, man jaar fu ñaaw, ma ree rek noppi.
Ndeysaan.
Booba man xam naa li ma xam.
Dëgg la.
Moo tax jéggal ma ci dañuy jaar.
Macha Allah, sëñ bi, lan ngay tëjee émission bi?
Waaw, li may tëjee mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal képp ku ma bëgg ak ku ma bëggul, képp ku may seetaan ak ku ma seetaanul. Maa lay ñaanal Yàlla, rawatina ñi ma dénk seeni aajo, dénk ma seeni soxla. Di si jiital waa bitim réew, ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu kenn kenn mënul leen. Nga xam ne ñu am gëm-gëm ñu am yaakaar lañ. Ñi ngi ñaan ci Yàlla, yaakaar yi ñu yaakaar gàcc ñu ko. Yàlla bu ko Yàlla tas.
Macha Allah.
Ñi ngi ñaan fépp fu doomu réew mi nekk, yal na la Yàlla defal jàmm, ubbi sa wërsëg, yaatal ko.
Amiin.
Te wax dëgg Yàlla, comme ni ma koy faral di wax, dee leen dem ci kër yi baax yi. Parce que réew mi yëngatu na. Yëngu gi nag li ko waral mooy ñi manut dugg nañ ne man nañ. Waaye lu du dëgg du yàgg.
Dëgg la.
Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sama papa, Serigne Maam As Niass ci Kaffrine. Di ñaanal samay client ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, sang bi.